Ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa koy jël muy Cheikh Mamadou Fadal. Nee na guddi gi ñam nga laa peeñ yonte bi dañu lay wéy ca moo yeggale jumaa ji njëkk a doon ilimaan. Kon wa yuqiimuuna salaata, Cheikh Mamadou Fadal borom wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Troisième xalifa Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad. Xoboy du rabbi ibnu Seyxi yi la wax yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi ko barkeelu yéen ko séddoon daa fekk Cheikh Moustapha Karim Taïf ni ko ko xëpp ni ko mënumaa doon Sëñ Tuubaa ndax man si ñëw woon doom ak baay. Xoboy du rabbi ibnu Seyxi yi laa waxan te ab taalib mënut a doon sëriñam ni ko xëpp la aman ca barkeel we. Ñëpp xam ne Cheikh Abdoulaye Lahad yi li mu fi ne mbaar moom ya nga xam ne jël néew ju loolee dajale woon seen dund diir li mu fi ne moo ko yoroon te boole koog daara kaamil ña fa toog di jàng alxuraan moo yor seen dund, ñee jàng xasida. Doomi Sëñ Tuubaa yi ko ne war na loola addiya diir li mu fi ne. Kon dimbali ci sa alal Cheikh Abdoulaye day borom wala si yóbbu na boo am seen ilayka demal ci aay ba numéro 4 la Cheikh Abdou Khadre comme dajal moo la gën a sàmm teg sunna bu solo sax da ngay gis jeexitali solom ci roy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Wala si yu'minuuna bimaa unsila ilayka wa maa unsila min qablika. Jëlal Cheikh Saliou. Waaw, gaa yu baax yi ñu jiitu woon seen melo ya lépp la indiwaat. Boo demee jox xal bu kaaw da nga fa fekk sañ seet wa soxna fii kulli fanin ba'dahu warahum maha wa kulli sabrun kulli saati sañ seet Cheikh Saliou woo. Boo demee ci aay ba juróomeel la juróomeel pour soo sa balam la fa teg min qablika gaa yi jiitu woon seen qualité yépp àndaale na ko. Liñ soxla ci murit mooy xilma sahih. Demal ci Nuuru Daarayni wa habiyal xilma sahiha wal amal as-salih allazi yukammilu al amal maa salaami li yusahilu al amal as-salih allazi yukammilu al amal lil xaadati al ujura wal masajid bi tey wal jësbi wa inni saalihu salli ala saalihi wa huwa al muslihu as-saalihu sidqu salaatun tuslihu. Cheikh Saliou ko comme jamonoon teel moo la dàq liggéey, gën laa ragal Yàlla, gën laa mën a dimbali, ëpp la yërmande ci jàmm. Sëñ Tuubaa képp la gëm. Doomi Sëñ Tuubaa yi fee lañ taxaw ca aay ba léegi wa bil aaxirati hum yuuqinuun laay ñëw ku njëkk a toog léegi. Dañu woon doomi Sëñ Tuubaa yi buñ fi jógee seen yëfi des dañuy noose yoon wi rek. Yoon wi moom bu doom yi jeexee yoon wi taxaw nekke yoon wi ci sët yi lay amee doole ndax nekke doomi Sëñ Tuubaa yi julli juróom la ñu woon. Sëñ Moustapha ay taa waaye ñaari rakkay fajar la xëy na fa ñaari rakkay fajar boo jullee ñetti rakka baaxul kon am na limite. Ku ca topp sëñ Fallu li muy baax baax tisbaar la boo jullee juróomi rakka baaxul. Ku ca topp sëñ Cheikh Abdoulaye ñeenti rakka takkusaan la soo jullee juróom du dox. Ku ca topp Cheikh Abdou Khader ñeenti rakka la boo jullee ñeenti doxut. Ku ca topp Cheikh Saliou ñeenti rakka la boo jullee juróom. Ku ca topp Cheikh Bara bu la neexee fanaanee naafila ba bët set kenn du la bindal bàkkaar. Wa bil aaxirati hum yuuqinuun surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu Sëñ Tuubaa ci sët yi lay tàmbalee jëm kaw. Kon ku yaakaaroon ni yoonu Sëñ Tuubaa bu doon jeexee jeex na, yow yaay jeexal ci yoon wi, waaye yoon wi continuité la day dem. Wa bil aaxirati hum yuuqinuun lemin ni ñi mujj ñëw na ku leen di dinga maay wane ni surtout Sëñ Tuubaa yi amuñu morom. Ba dee diis ko ca topp ulaa'ika alaa hudan min rabbihim. Ñooñu la seen yu biir baax fa sun borom, ñooñu seenu ñaar du gudd waaye li ñu wax Yàlla def ko. Sëñ Sidi Muxtaar danaan la ba déwén pare na ca. Gis nga bu nee la ba déwén bu la boo dégg ni ma ne ko moo ki ñëw na caare sëñ Sidi Muxtaar ne la ba déwén kaay nga fan koy nganale def ko ñi moo laa xool. Loolu doole la, kattan la, doole yi Sëñ Tuubaa. Baraka li fil harakati wa sukkoon rabbi la si xaqaale lii kun fa yukkoon. Baatu kun fa yukkoon boobu loolu utilisé moom ci ayam. Lu mu bëgg nga am ko da koy wax rek, dafa nekk naan yàlla na nga déedéet, danaan la ba déwén noppi na ca. Waa léegi jëlal nag moom juróom-ñaareel la ca aay ba di juróom-ñaareelu doomi Sëñ Baara di juróom-ñaareelu xalifa nekk fi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ay juróom-ñaar rek la dajale. Léegi nag wa ulaa'ika humul muflihuuna xoolal Sëñ Muntaxa wa ulaa'ika humul muflihuuna dellul fee ca taarix ba mbég maa ngi teeru leen Basiir doonay Basiirun wa Nasiir ku teeru naan nag lekk ba suur du ñàkk laf ci xarnu bi. Moo am jalaal te am jamaal te xar kanam bii leer kamaal te bari xam-xam am alal bu ko fii ka xarnu bi taar ba ci Yusufal Karim ba buur ba fal ko def ko doom jigéen ñi far tàggoog sagoom mi ngi Basiirum xarnu bi te ak ndawam la daal di raw fóoree daa filee karaw te mus la jaar ci yëfi daw mus la faale xarnu bi soobu na ngirum tasawuf ku ko rawoon nee na la wif moo raw ña xam moo ma def sàkkaañu teewe xarnu bi. Gis nga Cheikh Mountakha solution la bi mu dikkee Bi mu ñëwee dañoo fekk ci xat-xat yoo xam ni ku dul Sëñ Muntaxa mënoo ko lijjanti. Jamono tàng lool, tubaab yi jóg attaqué diine lislaam. Nan ko attaqué woon ba Sëñ Tuubaa jóg ni na ma may na ma dara lislaam. Maa ngi ñëw ci góor guddi gi nag, sëñ bi dana ma baal, day dem, waaye Mbàkke lii foog ma junj ko ndax dafa nekk sama xol. Kii may bëgg a wax nag dama koy xàllal, waaye déggaguma ci moom ma yaa faru sunoo de ñëwaguma de, damay xàll pour egg ci moom. Sëñ Basiru laa doon wax. Sëñ Muntaxa dafa fekk jamono ci xat-xat te Sëñ Tuubaa dañu woon xablu bi jaahihi wa xutta lil amaan wali siwaaya yentaxi day xusamaan. Xat-xati jamono moom bu leen ci tuumal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dogaloon na ngànt ne Yàlla womatal na ba ak kóolute ci jiitu wali siwaaya yentaxi day xusamaan. Xat-xati jamono moom xamu ku ma jublu, waaye du doon man. Gis nga kii ma wax, bi mu dikkee lim njëkk a def mooy Sidil Muxtaar yëkkati 1 milliard dimbalee état. Te bu njëkkoon dañ ne murid yi kat ñoo yay ëpp doole ndax état bi ñoom lay jàppale, ñoom lay àndal. Mu raxas derub yoon muy ba mu set wicc, yëkkati 1 milliard dimbalee état. Kon ki lay dimbale soxlawul sa ndimbal. Tey imagine Ablaye Wade so àndal ak Sidi Muxtaar ci liggéey bii, Masaalikul Jinaan taxaw 27, 25 milliards te àggagul. Université bii ñëw di 37 milliards, ndax deru mu dina la setati? War nañ koo man kay, ndax ñoom état ñoom lay jàppale, ñoom lay dimbale. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa léppam baatin la. Ablaye Wade bi ñu teewee procès yi cher yi daf fekkiwu da koo rocce teg ne indi nag koo xam ne ñëpp la fi nekkal. Loolu Sëñ Tuubaa di dox na, ndax moom boo ko xoolee ci téere yi da ngay gëlëm, ndax Cheikh Ibra Fall lay gëlëmal te boo ko déggatee ñu dumal. Xafistuma sinaani dafatiri falaa takun xan xidmati bi fatiri. Cheikh Ibra Fall jàngale, boo ma bëggee diingat, boo ma bëggee dugal ci téere yi, Cheikh Ibra la ciy génne, te boo ko déngatee Yàlla dumal, kenn mënu ci dara. Kon li tax may ñëw mooy Sëriñ Cheikh Awa Balla laa bëgg a waxtaane. Dama koy tënk ndax li ma ko bëgg a waxtaane man naa fanaane guddi gi, waaye ki sama kilifa daa toog te daa bëgg a dem, te lii rek laa bëggoon mu dugg ci boppam. Sëñ Cheikh Awa Balla lañ gis ci Cheikh Thiaw, sa turandoo lañ gis ci ko sañcub dëkk ci ndigalul baayam la, ci ndigalul baayam. Sañcu ko ci bëgg aw tur de, sañcu ko ci ngir bëgg nit ñi doomi Maam Ceerno moo fi raw de. Cheikh Mamadou Lamine dañu ko faaw nga daan ma, ndax boobu sëriñ bi da daa def lu mu feeñal rek mu dellu. Li wolof yi naan ñaari kuuy duñ bokk mbalka. Sëñ Baara ni ko damaa bëgg nga dem na ma 3 kilomètre ci penko bi, waaye boo koy def nang ci am ndigal, na nga dem waxtaan ceeg Baye Thierno. Kenn bi sëñ Cheikh Balla ñëwee fekk borom Daaru Muxti daaru di ko laaj ndigal, wax nañ ni da ko fekk mu sóonu. Sëriñ bi ñëw nuyoo ak moom di ko man kan Mbàkke damaa bëgg tool yi ma liggéeyale sama borom ku ma jaamoo Yàlla. Ngeen may nu rek ngir Yàlla ak déglu, ndax li ñuy wax ceeb lu xaw ma lu ñuy joxe, waaye lépp dàq ci ko xam. Borom daaru ni ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waaw góor, góor góor lu mooy tax a doon góor.
Ah, man pare naa ci.
Digal naa la boo demee na nga daan na Mbàkke Kajoor 3 kilomètre jëm si ci daaru. Soo demee sama daxaaru penc googee, sama daxaaru bojju ga, na nga ko def muy sa garabu penc. Jox naa la ndigal Daaru Manaan, sama Daaru Manaan ga ca Tuubaa, na nga ko tudde Daaru Manaan. Waaye ma bëgg ci jàngale leneen lu doy waar, mooy garab bi ko Sëñ Tuubaa jox. Mennum Sëñ Seex Awa Balla lañ gis ku sañcu dëkk ginnaaw Sëñ Tuubaa. Li may wax nag, ku ci gis keneen ci baas laa toog, ku ci baas laa toog, ku ci gis keneen na ñëw fii ni ma gis naa ko. Mennum Sëñ Seex Awa Balla lañ gis ginnaaw Sëñ Tuubaa sañcu dëkk, ñu yëkkati ju jumaa denc la ca penku jumaa ja ginnaaw Sëñ Tuubaa. Sëñ Seex Awa Balla ko kenn doon. Dama ne sanc ab dëkk, ñu yëkkati jumaa denc la ca kanamu barab ba, loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa ci Sëñ Seex Awa Balla lañ ko gis. Tey daa topp sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, wàcce ko fa Njaareem, yebal ko Mbàkke Kajoor. Loolu Baay Seex mee toog xam na ci lu gën a yaatu, waaye rek comme waxtu wi dafa xat te sëriñ bi waaw danoo bëgg a xam ne ni kun ni taalib Sëñ Seex Awa Balla nga, waroo nekk jaayil, waroo nekk ko yaafus, waroo nekk koo xam ne koñ ba nga nekk yaa fa gën a néew doole. Yàlla da ko teral. Ku ñuy wax Baay Seex Gay moo ko lekkaloon te géej moo ma ne Sëñ Cheikh da daañu ànd mu dal ci kër taalibe boo xam ni ab lal sax amu ko. Wallahi asim moo ma ko wax tama nga bar sax. Nee na ma ànd naa sëñ Cheikh Awa Balla mu dal ci kër taalibe boo xam ne amutub lal. Kër néeg bi dalal sëñ Cheikh Awa Balla, ay ginaar ñoo nekkoon ci biir néeg ba. Sëñ bi daa taxaw ci bunt bi, ñu dàq ginaar yi ba génn, ñu buub néeg bi, ab lal dugal ko ba mbàjj bi sëñ Cheikh Awa Balla lay taay woon, moom la jël lal ca lañ ba nga xam ne foofu ko amutub lal daa néew doole ba sax amutul ca lal. Sëñ Cheikh Awa Balla daa dugg, daa toog. Yooyu jukkoon nañ ko xool ba xam ndax yomb naa gis. Te li ko ko may mooy Serigne Touba daawul laaj ku la jur, ku la yar la daa laaj. Te ku ko yar, ki ko yar mooy ki nga xam ni jamono jëpp da leen a jaaxal, muy Xaadimu Rasuul.